Teg ci nuyoo bi président ARCOS national, monsieur Faye, qui est une référence non seulement ci art bi, mais ci communication. Bokk na ñi nga xamante ne tey ci Sénégal référence, même pas Sénégal, au niveau de l'Afrique et même du monde, une référence dans la communication et l'art de la prise de parole. Kon ñun dañuy am toujours fierté di ko gis mu ànd ak yéen, parce que je sais que son agenda ne lui permet pas, mais su accepté continuer yor ARCOS, dafa fekk rek dafa am cofeel ci xale yi te bëgg leen accompagner, te loolu vraiment loolu la ñuy wax sacerdoce. Di rafetlu tey toogaay bi li ma fi gis, parce que suñu ñëwee ci toogaay bi, ma gis le doyen Michael Mbaye, suñ ci yemoon rek waxtaan bi jeex na, parce que kii c'est une référence sur la culture au Sénégal et en Afrique. C'est un monument qui est en face de nous. Xale yi fi nekk te bëgg a xam, dañu war ko war a jege, parce que soo yoree loo xamante ne ñi ko am bariwul, da nga koy ñiimantu, da ngeen war a ko jege, di ko déglu, taataan ci moom xam-xam, ndax loolu moom mooy li nga xam ne mooy importance. Li may wax, émotion la ñu am, parce que dañu gis fii tey li nga xamante ne moom mooy toutes les références ci art Sénégal, art théâtral. Su fekkee dañu ñëw commencé gis ñoom pen, gis ñooñu ak ñeneen ñoo xamante ne tey ba ñu nekkee ci ay daaray Kocc ak yëpp, ñu bare si ñun ci ñoom la ñu màgg di ko xool, ñuy màgg, ñu leen di jàngal, di leen won. Kon tey jii c'est une émotion pour nous ñu fekkaat leen fii tey. Émotion la tamit ñoom ñu ànd ak xale yi, parce que su fekkoon mag ñi kese ñoo fi nekk, ànd ñoo xale mu des. Mais àndandoo bi gën a rafet, sëñ Babacar doon na ko wax, mu ne xeeb naa àndandoo mag kese, waaye xeeb naa àndandoo xale kese. Mu ne ko lu tax? Mu ne damaa bëgg ànd mag ak ndaw, loolu indi njëriñ. Man dañuy bëgg, dama bëggoon ni ma waxee référence ci kii ñuy wax góor gi Michael Mbaye. Am na référence boo xamante ne xam naa ñu bare fii ci artiste thiessois yi, ñiy comédien xamuñu ko, mais dañ ko war a xam, muy góor gi Ibrahima Seck. Ñu bare tey ba ñu xamee art oratoire ak art bi nga xamante ne moom mooy comédie fii ci Sénégal et ci Thiès en particulier, ci moom la. Moo tax tey ñoom Cheikh nekk fii ak ñeneen ak ñeneen. Kooku Ibrahima, dama bëgg yenn saa itam ngeen fàttali ko, fàttaliku ko, parce que moom ba muy nekk di def au niveau en France, mu nekk un acteur international boobu, ñun ay xale yu ndaw lañu, tuuti tànk, ñu di ko seetaan ci cinéma ak yooyu. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen di jeune, dafa di baax yenn saa yi ngeen waxtaan seen biir, fàttaliku ñooñu nga xamante ne ñooñu ñooy les pionniers, parce que démb ku ko fàtte doo xam tey.
Monsieur le ministre, il a joué avec Louis de Funès.
Loolu la yu bari sax.
Maa la wax loolu.
Am wax leen ne kon lii ngeen am tey, man lu tax man ma am ci fierté, parce que damaa fekke doom ji ba muy juddu. Soo fekkee doom ji ba muy juddu, mu dem bay am teraanga, soo fekk soo yow soo dee borom kër, sa xol day set. Première réunion bi nga xam ne ñi ngi koy def pour def fii, man la ñu njëkk seet si sama bureau laa leen recevoir. Maa ngi koy fàttali comme fekkoon démb, il y a 9 ans de cela. Yéen ñi yéen a ànd ñëw fekk sama bureau boobu, maa ngi yow sama cabinet, foofu laa gis malade yi, ma pare gis malade yi daal leen gis. Ngeen ne da ngeen am projet pour def lii nga xam ne moom ngeen def tey. Ma nekk sama xel, ñii ñoom am nañ fit bi, ndax dama xam li mu àndal ak li mu soxla yépp pour mën ko def. Mais gàcce ngàllaama, parce que 9 ans yéen a ngi koy def di ci am réussite. Mais félicitations. Di am loo xamante ne nag maa ngi koy Soññ sama rakk. Tey Thiès dafa am difficulté parce que lii moo dul yoon ngeen di toltalaan di àbb. Waa MSD ñu baax lañu, mais yéen a waroo am seen saalu bopp.
Waaye tàccu leen loolu. On a besoin d'une salle de spectacle.
Monsieur le maire, monsieur le maire mi ngi nii toog.
May leen ko mu eggale, may leen ko.
Ñun Yàlla defoon na ba ñuy wut ci légis local yi passé, bokk na ci ñi nga xam ne ñun dañu daagaanoon baatu askan bi ci ñun bañ koy ba daagaan. Dafa amoon projet bu mag boo xam ne dañ ko am. Su doon suñu sago, projet boobu yéen ngeen téye ko. Moom mooy une grande salle multiculturelle boo xamante ne non seulement day am salle boo xam ne da ngeen fay mën a def ay action, parce que tamit def fa tamit ay salle de formation, centre de formation au métier de la culture ak salle d'exposition ak d'activité culturelle. Loolu daal moom laa ko jël teg ko ci sama loxo jeune frère pour que incha Allah loolu mu doon sunu mbébét, moom moom ko def. Maa ngi leen di dénkaat bu baax sama njaboot boo xam ne ci yéen la bokk, muy soxna Daam Fat Daam. Tey mi ngi ci mairie ba. Dama bëgg moom tamit projet boobu mu daal di koy def projet, ñu xeex ko ba incha Allah ci biir Thiès. Parce que des fois bu nit ñi juum na, parce que Thiès mën nga am jafe-jafe am fi espace, mais bu ñu ragal wut espace ci commune yi nga xam ne dañu tàq ak ñun. Tey biir Fandène war nañ fa mën a am espace, léegi dara soreetul. Tey Kër Moussa war ngeen koo xeex ba war fa am espace, wala ilaa ñu ngeen xeex ko ba am ko ak yeneen Thiénaba wala yeneen yi nga xamante ne du fi sori, nit ñi mën fa dem di fa am activité. Loolu moom mooy indi ndam, te loolu laa leen di ñaanal, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Di leen sant, leen gërëm, wasalaam.
Ma ne ko kàddu yi am na maanaa.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew. Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kàttan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.